Que politique la.
Ci semaine bi yaa ngi koy tudd Bougane. Bougane demoon na Rebeuss seeti ji Abdou Nguer. Ah, ginnaaw bi nu gisee ni ay fan yu ko jiitu rek, le chef de Pastef, parti boobu les Patriotes, di Ousmane Sonko, demoon na moom itam Rebeuss seeti ji Azoura. Ah, gars yi xaw leen comparé ñaari visite yooyu.
Waaye lii duñ si wax ndax.
Ah, Bamba, nee naa ko Bamba, Bamba Ñas, sama xel bi fu mu ne. Bamba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Maa ngi koy ziar l'enseignant. Xaritu jëwriñ maa ngi
Bàyyi leen sama xarit bi, bàyyil binom bi, koo koy sama binom.
L'enseignant.
Daouda. Daouda.
Waaw.
Duñ ci wax nag tey, xaw ma foo ko jëlee. Waaye di nga ko delloo fu nga ko jëlee. Ba nga fi toogee ba léegi loolu nga may wax. Lu ñuy wax yaa ngi ni di ci wax, waxal rek.
Waa kër gi damaa gis ku bu waxee ñaari baat ni ah, waaye lii duñ ci wax.
Ñan la, ban kër?
Ah, benn waay ji ne ci benn télé.
Ban kër?
Rëw na.
Ban kër la?
Ah non, am na benn télé daal buy am émission vendredi, am na waa ju fay toog day jékki-jékki day wax ne ah, waaye lii duñ ci wax.
Mooy kër kii, kër gu mag gi.
Waaye yow lii kenn ñëwee si wax.
Ban télé la ci kër gu mag gi?
Ban kër gu mag fii? Kër gu mag gi Feeling la.
Ñun la.
Waaw.
Léegi ñoom kon ñoom ñooy ñan ñooñu?
Ah.
Ñooñu.
Na ngeen lakkale sénégalais fii la ñuy ñëw teel a fay de, sénégalais fii la ñuy suivre nag yow it.
Ah, loolu Yàlla dogal na ko.
Waaw, léegi.
Sénégalais yi Feeling Dakar rek la ñuy topp. Léegi nag kër googu ngay buur xel laa bëgg xam ban kër la, kër tubaabe yi la, kër ñu civilisé yi la, kër ñu.
Ah, ndax ñu ñëwaat ci sa question.
Eh.
Ndax jàpp.
Kër ñan la?
Ah.
Kër ñan la?
Benn kër daal, ndax man wax dëgg Yàlla tooguma fi di def ay promotion ay lii, wax dëgg Yàlla.
Te nga tudd télé.
Ah waaw, ah di tudd ma tey télé. Waaye lii duñ ci wax rek laa wax.
Waaw, ay gën.
Lii nañ wax ci lii. Laaj nga ma question ne ma.
Ay.
Bougane dafa seeti ji Abdou.
Abdou Nguer, oui.
Ka Sonko seeti ji woon na li nga xam ne moo di Azoura. Est-ce que bi muy dem naturel la wala est-ce que dafa bàyyi ki nga xam ne moo di Azoura Ousmane dem ba pare muy door a dem?
Loolu taxul mu naturel.
Bon, comme gis nañ ab leader bu dugg seeti ji militant am, jàpp naa ne ki nga xam ne aussi moo di Bougane war na mën a dem seeti ji Abdou Nguer.
Employé.
Ah bon, waaw, mais xam nga man li may jaax, mais Bougane, te ñaata nit lañ jàppoon ñu doon liggéey ci yow nekk sa télé, ñu xam leen, ñu am diine, am taalibe, mën seen métier. Est-ce que mës nga seeti ji oustaz boobu?
Oustaz Assane Seck.
Waaw, est-ce que mës na ko seeti? Kan ak kan lañu jàpp ci yow mu dugg kaso te seeti woo ji ko, seeti ji woo ko woon?
Ah, xëy na doon na ko def te siiwul.
Ah, bu amee bu ko seeti ji woon ñu yëg ko. Léegi pourquoi tey Abdou ma mën si am ñaari jàngat? Benn, seet bi ndax nekkul ne sommation bi nga xam ne waa ji moom la dooroon Abdou dóor ko Bougane, mooy l'enseignant Ibrahima.
Oui.
Mën na nekk dossier boo xam ne war nañ ko toog waxtaane, parce que le 28 la ñu war a lijjanti mbir moom. Te sommation bi ni mu dalee Abdou noonu la dalee Bougane Gueye Dany.
Mais léegi lu tax mu dal Bougane wala Sen TV wala TMS?
Moom mooy njiitalu média, moom mooy njiitalu télé boobu.
Waaye nag am na red chef nag yéen tam am na diir pub ba ah.
Li ma la sommation boobu.
Waaw.
Ñaar la woon, beneen bi daa war a ñëw si Abdou, beneen bi boroom. Dafa tukki ji woon, dafa tukki ji woon. Ñaareel. Man bu ma gisee Bougane dem seeti ji Abdou, dama naan est-ce que nekkul ne naar bu ndaw lu mu wax lu ne si bu mag bi la ko jëlee?
Ah déet.
Parce que boo amee média, am ay nit yoo xam ne kenn dootu la natable seen pertinence, xam-xam ak seeni position yu ñu doon jël, ñooñu ñëpp jóge fa. Ma xëy un bon jour Ñi nga xam ne ñoom nga ne woon ñoom nga doon xeex, ñooñu ña leen doon défendre, ñooñu ñëpp nga recruter dugal leen seen télé. Ndax nekkul ne Bougane moo bëgg a faire face ak Sonko te mënul faire face ak moom. Mu ne dem xaaral ma dem wuti ji ñoo xam ne seen CV bañ Ousmane moo ca ne.
Ah, yow tamit.
Et c'est la réalité. Mooy dëgg. Ñamu dajale ñëpp, dajalewu leen parce que pertinence la amul. Ñamu dajale ñëpp, dajalewu leen parce que sénégalais dinañ xaar ci ñoom wax ju leer.
Ah, am na nag, yow tam nag, chroniqueur yeeg journaliste yi fa nekk.
Ameth Ndoye, Abdou Nguer.
Waaw.
Lu ñu jàngale sénégalais.
Du ñoom rek ñoo nekk foofu nag, yow tam, des médias yaatu na de.
Basir.
Des médias yaatu na de.
Kader.
Yaatu na lool de. Ay chroniqueur rek ngay lim de.
Mais ñooñu ay cadre, les cadres en bois. Ñii de, ñii ñooy toog, ñooy wax ci réew mi. Ñooñu ñëpp dafa am loo xam ne moom la ñu am comme maanaam dénominateur commun, mooy bañ Ousmane Sonko. Maanaam lu ñuy def àndul conviction, àndul ak objectif. Tey nag Bougane, man bu ma ko gisee mu seeti ji Abdou, man li may laaj mooy pourquoi ñoom du ñu teg premier pas? Lu tax Ousmane Sonko la ñuy xaar bu tegee ñoom ñu door a teg? Est-ce que nekkul ne aussi da doon Sonko Sonkolu? Léegi nag comme Bougane seeti dina, Abdou seeti dina, et espérons que Macky Sall suba dina seeti ji ay nitam. Mais ce qui est sûr, li ma gis moom, xam nga lan la? Mooy naar bu ndaw lu mu wax lu ne si bu mag bi la ko déggee. Ma jàpp ne ay kàddu yii di Abdou di wax, parce que déggagoo kàddu yi mu fa yëkkati yëpp, Bougane ne il est temps que ngeen changé ni ngeen di waxee, il est temps que ngeen bañ a wax wax ju ñaaw.
Ah, xëy na mi ngi recadré ci.
Non, bu recadré doon am tey fee du am. Bu recadré doon am tey visite du am. Wax ji ndaak Mbàkke, majeure partie bi nga xam ne ñoom nga gis fee da cee bokk ne waxuñu lu wax lu jëmale sénégalais yi kanam. Dañu xëy suba ba ngoon ci manipulation la ñu nekk, te sénégalais yi jàngeew ci ñoom xam-xam. Ay nit yuy saaga nga dajale, ak ñoo xam ne ñoo nekkoon ci ngir, ak ñoo xam ne ay mer ngeembuli, ak ñoo xam ne fi ñu toog ni ñoo jug taxaw taxawaayu activisme. Ñooñu ñëpp nga dajale, am benn Pape Abdou mu dem, benn Pape Assane Seck mu dem, benn Cheikh Omar Talla mu dem, benn Serigne Niang mu dem, benn maanaam Assane Gueye, maanaam Assane mu dem, kii moom yor-yor bi. Et sincèrement, Maanaam Serigne Saliou, ñooñu ñëpp ñu amoon matière lañ.
Serigne Saliou.
Ñooñu nga dem jëli yóbbu leen, nga andi nag tey ñi nga xam ne tey bu muy recruter moom Bougane, boo bëggee liggéey suba des médias, yow mii sax xam naa ne bëggoon, mais boo bëggoon rek, bu ma gisoon si yow mii moom bañum Sonko nga ca yow, boo demee mu jël la. Yow est-ce que te xam naa ne bañoo.
Bañuma la.
Bañoo Sonko de.
Waaw.
Ah.
Mu sell mi.
Loolu sell sell, waaw, loo ñoom de, ñoom neeneen moom dafa sell. Yow mi da ngaa sell, man mi damaa sell.
Mu sell mi.
Waaw.
Ah, yow tamit, bu tax ñuy bañ premier ministre nag? Suñu premier ministre.
Léegi nag nii ji nga nii.
Le porteur du projet Pastef.
Ji nga nag Bougane nag, ji nga Bougane bu la gisoon jamono gii, xam nga yow macha Allah da nga joxe sa xalaat, xooloo lu neex nit, da ngay dóor fii di dóor fee, dëgg nga ànd li ma gisagum si yow. Waaye boo cuuboo nag tàmbalee jël dóor rek jëmale benn camp, Bougane dina ne jox leen ma Ndak Mbàkke suba suba nga présenté émission. Suba amee fi Pastef ak Sonko 2 fan, DG ñàkk la, DG Bougane Gueye dañu jël la.
Di nuyu bu baax a baax Fatima Samba Diop, suñu concert boobu lay doyen itam nekk foofu la ca Sen TV di def liggéey bu am solo.
Di nga dem.
Waaye di nuyu itam suñu doyen bi di Fatou Abdou Ndiaye, nuyu ko bu baax, jox ko wàcc waayam. C'est toujours un plaisir.